Tey sama xol neexul, mbokk yi. Image yi ngeen di gis Palestine la. Waa Palestine dañ leen tere Masjidul Aqsa, Baytal Maqdis dañ leen koo tere, tere leen fa jullee, tere leen fa am fa accès. Ba julli korite tey ji ci mbedd mi lañ ko defee, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Mbokk yi, yahuut yi yàgg nañ teg loxo Masjidul Aqsa, muy saalisu xaramayni, di ñetteeli lieu bu gën a sell ci diine lislaam. Ku ne xam ne ni Palestine nim bindoo, Quds, ñetti diine yi muy christianisme ak judaïsme ak diine l'islam, ku ci nekk am nga fa say bërëb yu sell yoo xam ne yaa ko jago, yaa ko moomal sa bopp. Waaye ànd ak loolu yëpp, jullit ñi seen bërëb bu sell bi nga xam ne moom rek lañ fa dese, juif yi teg nañ ci loxo, xañ leen ko. Donte yàgg nañ leen ko xañ, waaye cette fois-ci niñ leen ko xañee dafa jéggi dayo. Xoolal ba ci saaxa bi sax, ba ci bayaal bi dañ leen tere ngir ñu am fa accès. Boo jéemee force sax pour am fa accès, dañ lay torturer, di la dóor, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Mbokk yi, lii yëpp lan moo ko waral? Mooy xàjjalikoo ak takkalikoo bi nga xam ne jullit ñi takkalikoo nañ ko. Pendant ce temps, Moyen-Orient bi ñu ngi def coalition, les 12 pays arabes, comme ni ma leen ko waxoon ci vidéo yi passé, fas yéene ànd ak Israël ak Amérique ngir dal ci kaw Iran. Ginnaaw ba juif yi, waa Israël, lëkkaloowee ak américains yi détruire Gaza, def ko nam mel, léegi yamatuñ ci foofu, dañ leen xañ li nga xam ne mooy seen lieu bu gën a sell ci seen lieu yi, muy Masjidul Aqsa. Te pourtant ñoom juif yi, fii nga xam ne foofu la ñuy wax xaayitul Buraq, ñoom ñu tuddee ko mur de lamentation, ñu tuddee ko xaayitul mabka, ñoom ñu ngi fay amal seeni tuquusu diine ni mu leen waree. Ñu ngi fay dem, nga xam ne seen miir boobu des na dikk ci histoire am, di fa bind seen aajo, di fa julli, di fa def lu leen neex, di jël seen kayit yooyu di ko bind, di ko dugal foofu. Kenn terewu leen. Ñu tere jullit ñi ngir ñu am accès ci Masjidul Aqsa mi nga xam ne suñu Borom Subhanahu wa taala moo ko jagleel jullit ñi, waaye tam mu tudd ko ci Alquran. Yonente ba muy rañaan keroog ca foofu la taxawee woon, waaye fa la déparé dem ci suñu Borom amal fa mi araaj. Mbokk yi, lii lu ko gën a metti amut. Des na dikk nag, ndax chrétiens yi am na lu ñu am ca Palestine, seen bërëb bu sell muy l'église du Saint, nga xam ne foofu la ñuy wax kanisatul qiyaama. Juif yi am nañ fa xaayitul mabka, jullit ñi am nañ fa Masjidul Aqsa. Ñetti lieu yooyu yëpp, lu ko waral, seen symbole, fu mu tàmbalee ba fi mu mujj tey, naka la tàbbee ci loxo adiyaan yi nga xam ne ñoom ñoo fi des, mooy diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi des. Des na dikk ci vidéo boobu incha Allah. Waaye lii lu metti la te lu daw yaram la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.